Allah na nooyalal na lii ñeel ma Allahu Yàlla alxulooba xoli mbindeef yépp, wajalab te ñoddil na lii jëme ci man naafixan mboolem xeeti njëriñ yi bi xayri durun ci lurut mu may lor. Fan jalab ba mu ko defee mu daal di ñoddeeku ñoom njëriñ yooyu daal di ñëw ci man, lor yi daal di dàqu. Nee na xoli mbindeef yépp suñ borom defal na ma tawféex, mokkalal ma leen, nooyalal ma leen. Maanaam nooy gi mooy ñoom kenn ku ne ci ñoom, maanaam sa xol mantu lor sëriñ bi. Xam nga nit ki rek mën na laa lor ci xolam, dégg nga, ci waxam, ci xalaatam, ci léppam, waaye sëriñ bi amul xol bu ko mën a lor, amul xol boo xam ne mën naa lor borom Tuubaa. Te Yàlla defal na ko tawféex, ña ko bañoon lañ koy bañ bañ ba leen Yàlla nooylee seen xol yi, dañoo mujj sopp sëriñ bi, ndax la leen gaaroon muy ñàkk xam sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi ñaareel koo gis mu bañ ko rek da koo xamul, waaye boo ko xamee rek doo ko bañ. Rawatina nag Yàlla bul lii xasida yi nag moom, kooku moo da ngay bëgg sëñ Tuubaa ba ilaa yawmil ba'si. Bu fekkee ku nar a texe nga laa wax nag, wax kay, ndax nit mën naa liir mbindam sëriñ bi te du ko gëm sax, waaye day fekk mu doon ku nar a texe bi. Mu ngi noonu. Moo tax ma ne suñu borom nooylal na ma xol yépp, waaye ñoddil na ma mboolem xeeti njëriñ yi, moo xam yu nekk ci réew yi wala ci nit ñi, te Yàlla dootul ma lor mukk, waaye njëriñ yëpp noo dekku ñoo dekku na ñëw ci man. Kon bay wut njëriñ boo toppee Sëriñ Tuubaa na nga xam ne kon jarul ngay gestu leneen, ndax njëriñ yëpp ñu ngi ci borom Tuubaa. Hadiyat yi samay hadiya min maaliki ñuy tukkee ko ci Yàlla muy aji moom sama xat san saxaat ñoo dàq li xayriya ñi jëm ci fudut man al asa lépp luy lor, wa mën a xatta ñoo ma may fawsan ak texe. Nee na may yi nga xam ne suñ borom ci lay bàyyi ko moom mi ma moom, te waxtu ne ma di ko ñaan, may yi may defal muy bàyyi ko ci moom di ñëw ci man, nee na lépp loo xam ne lor loxoon moo ko dàq ma jëm ci ku dul man. Nga xam ne benn lor du ma jublu mukk mukk, amul kenn ko mën a jublu ba man maa lor, ngir may suñ borom yi ñoo lay dàq. Te may suñ borom yooyu ñoo ma may ak texe, mooy lu may bëgg rek suñ borom fekk ma ca ak réussir ak texe ba foofu maa ngi ko amee ci may suñ borom yooyu may defal ci waxtu ne. Xaalee war na ma sukurullahi cant Yàlla bi tilaawa fu ma toll di jàng alquran, wa billasi ak la nga xamee ne yaxlamu, dégg nga, danaa ko xam, wal xalaawa ak la nga xamee ne moo di neexit ya, wal xalaawa ak neexit ya mooy yëg ko ca, mooy di ci yëg neexit ya. Mu ne war na may sant Yàlla fu ma toll di jàng alquran ak lu dul alquran. Mu ne wa billasi yaxlamu mooy xeeti téere yi ñuy jàng yëpp, nit ñi di ko baaxoo jàng te mu am njëriñ lool, dégg nga. Loolu mooy wa billasi yaxlamu. Bu ñu ne alquran moom ku ne xam na ne moom téere boppam la, téere lu bàyyi ko ci Yàlla, waaye am na gannaaw boo hadis jàllee am na mbindam gaa yu baax yi, mbind yoo xam ne yu ama am solo te am njëriñ te fekkoon na leen fa. Waaw, mbind yooyu yëpp mu jël seeni secret ak yax bi yëpp dugal ko ci mbindam. Waaw, moo xam hadis ya wér yëpp booy gis mbindam sëriñ bi, hadis yëpp dajale na ko. Moo tax mu ne warlu naa sant Yàlla ci jàng alquran ak la nga xamee danaa ko xam. Nga xam ne lim xam ak alquran yëpp waxtu wu ne da koy jàng di ko jëfee, waaye di ci yëg ak neexi neexit gi mooy du ko bàyyi mukk. Loolu jublu ci neex gi, ndax ñaareel nit lu neex ci moom rek du ko bàyyi. Gis nga rek nit bu dara neexee ci moom ba docteur ay ko ko sax, léeg-léeg da nga gis muy sàcc di lekk. Kon sëriñ bu saxee ci xam-xam rek day mujj neex ci moom ba du mën a wan gannaaw xam-xam. Alee war na ma sukurulaay cant Yàlla bi tilaawa ti jàng alquran wa bi la ci ak la nga xamee ne yàq la mu xam naa ko, mooy yeneen xeeti téere yépp ca la bokk, wala xalaawa ak neexit ga. Yaquudu dana womata lii jëme ci woon maa yësuru loo xam ne dana bégloo alxalba xol bi, wa yan fa tey jëriñ aljisma yaram wi, wa yegg fii te koy fegal atal ba toskare. Nee na suñu borom daf may womatal loo xam ne waxtu wu ne sama xol da ciy bég di ci kontaan, waaye ba noppi sax yaram wi da cee jëlee ak wér ak jëriñu, maanaam day jëriñ yaram wi, loolu mooy wér rek. Waxtu wu ne itam day fegal jëmmi xol bi ak yaram yépp lu ñuy wax toskore, muy alkande, muy toskore alkande, Yàlla nañu ci Yàlla musal, muy musib mu rëy rek. Yaquudu dana womata lii jëmee ci man fii la si ca la nga xamee ne laa yax faa nëbbuhul ali ci moom, maa mooy loo xamee ne ak faa dana nëbbu ala siwaaye walis ku dul man. Nee na Yàlla mi nga xam ne dara nëbbuwut ci moom, den daf may womatal loo xamee ne maanaam ñëpp la nëbbu, ku dul man rek maanaam dalaa nëbbu, ndax Yàlla ma ko xamal. Loolu mooy inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i. Kon li ko Yàlla di womatal moom dafa nëbbu mbindeef yi, waaye moom Yàlla daf koo xamal. Kon ba tey mooy lim tëggee xasida gi wa ana la alaamul xuyub, na nga ci bàyyi xel. Kon yàqu dana womata lii ñan ma fii li si ci biir la nga xamee ne laa yaxfaa nëbbuhut alayhi ca moom, dana ma womatal maa loo xamee ne axfaa nëbbu na ala siwaay walis ku dul man. Yàlla daal daf may womatal may gis loo xamee ne ku dul man doo ko gis, moom Yàlla mi nga xam ne dara nëbbuwut ci moom. Moo xam lu nekk ci diggante asamaan suuf wala biir asamaan wala biir suuf yëpp, Yàlla lu nëbbu ci moom amul. Nee na daf may womatal loo xamee ne nag ku dul man doo ko gis mukk di ko xam, ndax suñu borom moo koy nëbbu, man nag daf ma koy feeñal ma di ko gis. Tanqaadu dana womatu ilee jëm ci man ujóora saalihin yoolu ñu baax ñëpp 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 te doon ay góor, wa saalihat ak yoolu ñu baax ñëpp te doon ay jigéen, saara baax yin mbir moom may borom tonahu kullihin ci bépp jamono. Waaw, nee na ku ngeen fi déggee saalihin ak saalihat rek te mu doon ku baax.
Payooram mam mun a ñëw ci man. Waxut da koy womat de, déedéet. Payooram ci bopp mooy womatu ñëw ci man, nga xam ne day womatu womatu coobaru ñëw ci man. Moo tax man Sëñ Tuubaa fu ma toll damay tollu, mooy bénéfice bu bari ci wépp jamono. Ah, payooru booy baax ñu góor ñi ñu jigéen ñi, suñu womatoo ñëw ci yow, foo mën a jaar da nga tollu ci wépp jamono. Malaktuhu, moom loo naa ko moom Yàlla, alhamda cantu xol, wa kullu sukri ak bépp cantu cër. Wasaana ni proteesal na ma boppam xanil fanaa, walis ak jeex, wal makri ak pexe. Nee ne moom loo naa Yàlla mooy jox naa ko rek ak cant ci waxtu wu ni ci sama xol ak samay cër. Yàlla moom moo ma aaral boppam ba lu ñuy wax faatu muy dem ba yàgg jeex wala xeeti pexe lépp, suñu borom musal na ma ci. Lu ñuy wax jeex dem ba yàgg jeex wala mu may pexel, suñu borom subhaanahu wa taala porté sama ba du ma jeex te pexe manut ci man dara, te suñu borom itam du ma pexel. Alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lii laay aji sax la ñeel Yàlla bi leen tihaay ci lu muy am yemukaay. Ala nabi, Yàlla na ko dotti ca kaw ka nga xam ne mooy ko Yàlla di jox ko xam-xam nubuwa, wa ala luhay ak ci kaw ka nga xam ne mooy borom maya. Mu ne mboolem xeeti cant yi ñeent aji sax la ñeel Yàlla, cant goo xam ne du am yemukaay mukk, Yàlla na ko Yàlla sotti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom may yi. Mooy ala nabi, waaye mooy wa ala luha yi. Moo tax mu ne ala nabi, Yàlla na ko Yàlla dotti ci kaw ka ñu jox xam-xamu nubuwa, wa ala luha yi ba tey doon ki nga xam ne mooy borom may yi. Laxoo ñeel na ko xitaabi sama waxante ak moom, saakiran mbir moom may aji sant ko, waraadiya tey aji gërëm. Wakaana te nekkal na lii ñeel ma, waraada lii waraada te tàggatal na lii ñeel ma aqraadiya samay xamamteef. Suñ borom waxtu ne moom lay communiquer di waxanteeg moom, lu may bëgg rek moom lay waxanteeg, waaye bu ma ko joxe itam moom rek lay waxanteeg di ko sant. Fu ma toll di ko gërëm, di bég ci moom, di ko sant fu ma toll, ndax waxtu ne daf may nekkal, waaye lépp lu may xemam rek mu tàggatal ma ko ba mu mën ca jot ci amin anam wu yomb loo xam ne du jafe. Loolu mooy waraadale axraadiya. Yàlla bu la tàggatalee sa xamante mooy du jafe, da nga cey jot ca sansa. Xayabta maalam tarduhu liya ila siwaaya sarmadan adamta lil ila. Xayabta fàddul na, xayabta fàddul nga maalam tarduhu lépp loo xam ne gërëmaloo ma ko liya ñeel ma ila siwaaya muy jëm ci ku dul man sarmadan faw. Adamta saxalal nga lii ñeel ma al ila ay xéewal. Loolu mooy Yàlla nëbb na ma lépp lu ma gërëmalul rek, nga xam ne sëriñ bi lu muy gis rek lu Yàlla gërëm la. Moo tax mu ne fàddul na ma, mooy daal suñu borom nëbb na ma lépp lu ma gërëmalul rek, nga xam ne sëriñ bi lu neex Yàlla rek lay gis ba noppi sax ca. Mu ne Yàlla maa ngi koy dagaan ci moom mu saxla ma li nga xam ne moo di xéewal, xéewal adduna ko àllaaxira yépp maa ngi ñaan mu saxal ko ci man. Yaskuru ko dana ko sant alqalamu xalima gi, wal midaadu ak daxa ji, wal jismu ak yaram wi, yaa man xinduhoo yow mi nga xam ne nekk na fa moom al amdaadu tëbbu xéewal yi. Samay xalima ak daxa ji yépp dañ lay sant yow Yàlla, yaram wi yépp da lay sant, xalima gi di la sant, daxa ji di la sant, yaram wi di la sant, loolu yépp mooy xasida yi. Yow Yàlla mi nga xam ne mboolem ku am xéewal, xéewal gi ma nga bàyyi koo ci yow ñëw ci moom. Loolu mooy yaa man xindul am daaru, nga xam ne ku am xéewal rek Yàlla la tëbb. Waaye nag da koo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kenn mëntu am xéewal ci Yàlla lu da nga jaar ci bunt bi di yonent bi. Wasalta eggale nga lii ci man al ansama la gën a màgg fii sal yami ci bii bis. Wa inna nii man Sëñ Tuubaa soo soomi borom woor laa. Woor mooy nëppi, mooy dootu ci wax dara an si la ay wali sama marchandise. Yàlla jox na ma la gën a màgg, mooy yeggal na ko ci man, te mooy ismulay ansam, siru ismulay ansam. Yàlla jox na ma ko ci bii bis may waxanteeg moom. Te marchandise ma ma ko jaaykat dama cee nëpp, mooy du ma wax lu ca jëm, dootuma ko soxlawaat, dootuma ko xelaat, du nekk sama xol, ndax sànni naa ko jaay ko Yàlla. Kooku mooy noppi gi. Baana leer na naññ allasi la nga xamee ne in fataha hubbeeku na fii ci moom alxaybu yu nëbb yi. Leer na naññ lii ñam al yawma tey. Faaraqa tàqalikoo na fu aadi sama xol aray bu sikk. Mu ne li nga xam ne mooy xaybu yi hubbeeku na, leer naññ tey jii ma di xam lépp lu fàddu, Yàlla di ma ko xamal, ndax suñu borom kat tàqali na ci sama xol li nga xam ne moo di sikk. Waxoon naa leen sikk saa bu tàqalikoo ci xolub nit ki rek borom mën naa gis xaybu, waaye koo gis du xam xaybu rek mooy xol ba moo bëri ayib. Bu ayib dindee ko rek xol ba daal di commencé gis nag ay yoo xam ne dafa faddu, yoo xam ne nit yi kese kese yi duñ ko man di xam, duñ ko man di gis. Buy nelaw xol baa ngi ci malakooti Yàlla yi. Mu ngi noonu. Kon li nga xamee ne dafa nëbbu mu doon lu faddu, ubbeeku na tey ji, leer ma naññ, ma di ko gis di ko xam. Dégg nga, suñu borom teqale na sama xol li nga xamee ne moo di ak sikk. Kon sikk bu dàqoo rek xay bu daal di commencé ñëw. Kon xasida googu foofu la yem. Wa anna la alaamul xuyub mu daane ko subhaana rabbika, tudd na ma sëlëg buur bi rabbil asati, moom muy borom tedd nga amaa yi sifoona walis lépp luñ koy melal ci ay doom ak yi caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melaw sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom muy borom bi def yi. Nee na tudd naa màgg ak sama borom, tudd naa sell ak sama borom, moom muy borom tedd nga walis lépp luñ koy melal rek maa ngi ko koy sëril. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Melewu sax dàkk te rafet aji sax la ñeel Yàlla, moom muy borom bindeef yi. Kon mu ngi noonu, xasida googu foofu lee mu tàmbali xasida gu tudd, mu tàmbali xasida gu tudd Inna laa xastara. Noonu la tënkee xasida gi incha allahu. Moom it ñu dugg ci li ci nekk, ñu jéem koo xool, jéem koo leeral maxnaa bi ba mbokki taal bi xam ko. Mu ngi ko tënkee kon inna laa xastara, ay ju nekk ba tey suuratu Tawba. Aay yi yëpp muy tënkee xasida yi, maanaam dafa bokk ci tànneefi aaya yi.
Dafa bokk ci tànneefu aaya yi ci suuratu Tawba. Léegi nag aaya yooyu lay delloo si benn par benn di ci tëgg xasida, lu mel ni wa kalimatullahi hiyal ulya wa anna la alaamul xuyubi inna Allaha astara, lu mel ni wa yaaba lahu ila an yutima nuuruhu, lu mel ni wa anna Allaha bari'un minal musrikina wa rasuluhu. Aay yooyu lay indi, lu mel ni fastaqimoo lahumoo, yooyu lay indi nag di ci tëgg aw xasida. Gis nga ni muy settee ci saar wa aay yi kéemaan la. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon ñépp ci àdduna, arrahiimi, buur bay aji yërëm ku soob ci àlaxira. Wasala, Yàlla julli allahu Yàlla ala sayyidina, ci kaw sunu sànk bi, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa Ali ak ñoñe, wa sahbi ak sahabaam yi, wasallama ta mu dolliku wóolu, tasliman ak dolliku wóolu. Mu ne maa ngi tudd màggug sama borom di tàmbale ci turam bu sell wii di allahu, moom muy xéewalaa koon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla julli ci waa këram ak sahabaam yépp te dolli ko wóolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa sallama tasliman, mu dolli ko wóolu ak dolli ko wóolu. Mu ne wa waxaba lii samana ma baaxahu anni wastaraahu mini takruman wa juudan wa karraman bi barakati inna Allaha astara. Xam nga inna Allaha astara la muy tekki mooy Yàlla ci boppam moo am lum jand. Masalan aljana ak yee ca aajo yëpp bam jeex, àlla fa Yàlla di nettali ci alquran yu neex yeeg jigéenu xóorul ayn yeeg xéewal yu nekk aljana waxtu wu ne ak sewnde yee ball yëpp ci ron aljana ya. Maanaam balaa nit ki da ca mën a julli, balaa nit ki da ca mën a dugg tàbbi ca ci mbaaxu Yàlla ak ngëneelam, da ngay nangoo joxe sa alal, nangoo joxe sa jëmmi bopp ji, dégg nga, maanaam di jihaar ci yoon Yàlla, fexe not sa bakkan. Bu dee ci jamono ji mooy not sa bakkan, sa bànneex, not aduna, not saytaane, bala ngaa mën a dugg aljana ci mbaaxu Yàlla dëgg-dëgg. Boo demee nag ba taxaw ci anam bii nga xam ne not nga sa bakkan, not sa bànneex, not aduna, not saytaan, not lépp, yow moom sa aljana taxaw na. Amaa nag boo leen mantu not te yaa ngi góorgóorlu, Yàlla mën na laa dugal ci mbaaxam, tàbbala ci aljana. Kon Yàlla moo jand ñan ci jullit ñi. Waaw, Yàlla dafa mel ne dafa am marchandise mu nekk aljana yépp, mu koy wax ci alquran, mu neex moomu da koy jaay. Waaye nag dafa am loo xam ne maanaam ku ko joxu rek mooy njëg ga. Xam nga Yàlla kenn du ko jox njëg, waaye loolu waxin la. Maanaam dafa am loo xamee ne képp ku ko def rek mel ni jël nga njëg jënd aljana ja, jënd aljana ja. Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum. Yàlla kat jënd na ci jullit ñi, dégg nga, day jaay aljana joo xamee ne ku bëgg ku am njëg gi mooy nga fexe ba génn sa alal di ko def ci yoon Yàlla. Waaw, te lépp luy woote ci lislaam boo ci mën a teew na nga teew. Bu dee ci yoonu murit moom neex naa xam, bu ñu wootee ca tool yi xalxum ya, boo mën a dem dem, bu sa poos mantu dem nga demal sa jëmm, bu sa jëmm mantu dem sa poos dem. Maanaam lépp loo xam ne Pastef la, yoon yi da ko santaane, mu bàyyi ko ci ndigalu xalifatul am li tariqatul muridiya, boo ci mën a dem demal, boo ci mën a yeble yebleel, bu sa poos mën a dem na dem. Kon loolu dafa yàgg ci yoonu murid, mooy lépp lu ñu woote te mu bàyyi ko ci xalifatul am rek ci yoon wi rek, kooku ñëpp dañ cee war a dem. Ña ca am ngantay dem itam, bu seen poos mën a dem ñi dem. Mu ngi noonu. Kon wa wahaba, Yàlla maa ngi koy ñaan mu may lii ñeel ma sama ma baaxaxoo njëg ga jaay naa ko ko xan nii mu jëlee ko ci man, wastaraahu te jënd na ko sax mi nii ci man takkaruman ci tiraangam wa jóodan ak tab gim tabe wa karaman ak baax gim baax bi barakati ci barkeeb wax ji wax ne inna laaha naka Yàlla istara jënd na. Nee na Yàlla maa ngi koy ñaan te fekk sax lu am la ba noppi, maanaam Yàlla la ma ko jaay jënd na ko ba noppi, waaye ba mu koy jënd dafa xool ci tedd ngeem rek, maanaam dafa xool ci tedd ngeem, tedd gim tedd, mën a teral gim teral ab jaamam, waaye tab gim tabee te bëri aw yiw ak i may te defewu ko dara di ko jox ay jaam, ak baax gim baax rek ci la xool jënd ko ci barkeb aaya ji de inna Allaha astara. Xam nga bu jaayanteeg Yàlla dara, bu ko neexee mën naa indi inna Allaha astara. Comme inna Allaha astara day waxtaanee rek ci maanaam ne suñ borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne dañoo jël seen alal ak seeni doole ak seen lépp def ko ci yoonu Yàlla, ñooñu aljana taxaw na, mu ngi leen di xaar tàbbi aljana. Kon nag bu jaayanteeg Yàlla, Yàlla jënd ko, bu neexee indi inna Allaha astara tënki ko xasida gi la, dégg nga, comme jaay na Yàlla, Yàlla jënd ko, dégg nga. Te jullit bu ne am na la ngay jaay Yàlla, Yàlla jënd ko, dégg nga. Mooy fexal nag jël sa alal ak li nga xam ne mooy sa doole, sa lépp jox ko suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla jënd ko. Ngi noonu. Kon Yàlla maa ngi koy ñaan mu may ma njëg ga jaay naa ko ko, nga xam ne jaay naa ko ko ba mu bàyyee ko ci man, mu jëlee ko ci man, te jënd na ko ci mbaaxam ak tabam ak mën a terale gi mën a terale, te da koo jëndee ci barkeb aaya ji mu wax ne inna Allaha astara, Yàlla kat jënd na ci jullit ñi, dégg nga, ci seeni bopp ak seeni alal, ne bi anna lahumul jannata, mooy aljana ñeexal na leen ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla bañ faat leen, wala ñu xeex te duñ daw mukk. Ñooñu Yàlla mu ngi leen di xaar dëxal bu mag mi noonu, te mooy aljana. Seen añ Fa muy teeree ji rek mooy aljana. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mu tàmbali xasida gi ne: Allahu jalla wa alal karimu lii minhu yaati abadan takrimu. Allahu Yàlla, jalla ku màgg la, wa ala te ku kawe la, alkarimu te ku tedd la. Yaati dana dikkal, minhu bàyyi ko fa moom, lii jëm ci man, abadan faw, takrimu ay tirangam. Nee na Yàlla de moom mii di ismu saat mooy Allahu, buur bu màgg mooy kooku, mooy ismu jalal, mooy ku màgg, mooy ku kawe te kawe mënul ko féete kaw, mooy ku tedd te tedd mënu ko féete kaw. Bala ko ñaan sax mu defal la. Yàlla moom ay teraangam waxtu wu ne day bàyyi koo ci moom di ñëw ci man Sëñ Tuubaa. Buñ ne baax dëgg-dëgg, kooku mooy Yàlla. Yàlla mooy ki baax, moom ñëpp ci la baax, xataa ba ci ñi ko weddi sax dafa baax ci ñoom. Da leen di may ay teraangam, di leen xapp ay xéewal. Dégg nga, mu ngi noonu. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq ci saahir ak ci baatin. Nag inna Allaha astara minal muminina ne na faa dàq na li xayri saatiya mu jëm ci fudul sama jëmmo al ahda a noon yi. Wa maax yenta aji faral la ba tey laxoo ñeel ko al.